Li ñu nan nit dina romb chaque jour wala saa su ne njariñam te du ko xam. Loolu laa découvrir tey, moo tax ma gàddu samay bagage ngir def émission tey. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Nee na ku yàgg a topp samay vidéo xam ne li xew ci réew mépp waxoon naa ko, waaye xam ne duma ko ñuy vaar, moo tax duma jël ay vidéo di teg ndax maa mag loolu. Mbokk yi, jëmm ju doy waar, jëmm ju yéeme, waaye war a waxtaan tey ci loo xamante ni ku seetaan sax vidéo bi di nga gis njariñ lu doy waar. Say aajo dana faju, waaye di nga gis yokkute ci secret yi nga xamante ni nar na koo maye tey. Sëriñ Ahmed Khalifa Niass lañ toogal tey, di góor gu mag, di góor gu tedd, waaye boroom xam-xam dëgg, boroom baatin. Moo doon maam yi nag jamono ji, ndax moom moo yor ndono bi, moo yor drapeau bi, moo yor relève bi. Kum ñaanalul mbokk yi, gëm naa ni sa aajo dina sonn, di nga sonn lool pour mu faju. Waaye dafa gis ci Assemblée nationale la fa xew, le président Ousmane Sonko wala le premier ministre Ousmane Sonko dem fa, am ay kàddu jokkor major jokkor leen yu mu fa yëkkati jëmale ko ñenn ci député yi. Sëñ bi am na lum ñu waxoon laataa Ousmane Sonko di dem, waaye ba Ousmane Sonko demee ba dikk am na lu mu ko yebee woon, ndax Ousmane matale na loolu. Waaye arrestation yi ci fond Covid 19 bi ba laaloo leen ci bari na lool, lu tolloog 15 nit jàppagum nañ leen ci, nommé nañ ci ñu baree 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 bari ay kilifa, waaye ay takk ay ñoo xamante ni am nañ ci ndombal tànk yu kawe yoo xamante ni sëñ bi nee na ma des na. Sëñ bi nee na ma lii ñëw moo gën a doy waar, te naa leen ci tuddal tur woo xamante ni tey dina leen yéem lool. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Cheikh Ahmed Khalifa Niass, ku tedd, ku baax, borom baatin, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, nuyu nañ la.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, la hawla wala quwwata illa billah, wa ma bikum min ni'mati fa min Allah, wa ma tawfiqiya illa billah.
Ndeysaan.
Lamine, maa ngi nuyu mboolem kuy bàyyi xel site bii di Allô Sénégal.
Alhamdulillah.
Foo man di nekk ci réew mi ak foo man di nekk ci bitim réew, di bàyyi xel suñu kàddu yi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, waaye di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di la ñaanal sutura ak wërsëg.
Amin ya rabbal alamin.
Bu dee koo xam ne dafa jugee Sénégal dem bitim réew daani doole, yal na ko fa Yàlla jox wërsëg woo xam ne dina ko mën a bokk ak ay njabootam ak femam.
Waaw. Amiin ya rabbal alamin. Amiin amiin Macha Allah.
Barke yonti, barke Cheikh Tidiane.
Chérif radiyallahu.
Bu dee ku nekk ci réew mi la di daan dooleem, yal na ko Yàlla ubbil mbooleem buntu wërsëgam.
Amin ya rabbal alamin.
Fa tabaarakallaahu, jox ko wërsëgu yaatu.
Amin, amin.
Tey noonu lay nuyoo, bismillah.
Alhamdulilah. Sëñ bi, dama def 105 émission lu ko ëpp, waaye benn sëriñ wala benn émission laay def mën a yaatal ci seet lu yàgg loolu. Dama ni sax yow sa benn émission mën nañoo jël seet waxtaanee ko tëj, ndax seet dang ñi ciy xamal saa su ne lu ñu xamul woon. Nga yor ñaari seet yoo xamante ni saa su ne bi dalay féete ndeyjoor, bi féete la càmmoñ. Tey dama bëgg a njëkkee bi nga xamante ni man boog su ma doon tànn dama naan moom laay tànn, mooy number one, mooy seetu suuf bi. Nit ci suuf lañ ko bindee, xam nañu ko, waaye seetu suuf bi li tax man mu doon sama préférence mooy dafay génnee sarax ba génnee biddéewu nit ki, génne lu nit ki xamul woon ci moom, sëñ bi.
Waaw Lamine, alhamdulillah. Seet mooy li nga xam ne mooy buntu ñaan.
Dëgg la.
Seet moom boo ko mënee rek pour nga faj soxla moom lu yomb lay doon. Lamine, seet bii di seetu almuram li, ginnaaw ba mu génnee ay biddiw nit ki ba pare, comme ni nga ko waxee noonu.
Waaw.
Seet bi néew kàttan sax da koy génne.
Allahu akbar. Seet bii nii nga tiim nii.
Parce que wax nga ko léegi ne Yàlla ci suuf la ñuy bind.
Waaw.
Te ëllëg buñ dee itam suuf la ñuy xotti def na ci.
Waaw.
Minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum ba aaya ba jeex. Lamine, ah, gis nga seet bi li tax mu yéeme, waxuma la ay saraxa, mais bu dee nit ki daf ma jox turam ak turu yaayam.
Waaw.
Bu dee dafa nekk koo xam ne néew kàttan daf koo jàpp.
Allah.
Néew kàttan bi jugee ci wàllu rab. Bi xawlilaay waxooti, bu ma ko tombalee fii, Yàlla daf ma koy wan. Barki Cheikhu Tidiane.
Chérif radiyallahu.
Bu ma tombalee fii nit
Bu dee dañ koo njabar moom ba néew kàttan bi dal ko.
Bu dee dañ koo liggéey ba nga xam ne néew kàttan bi daf koo dal.
Waaw.
Wa ilaa mu doon koo xam ne dañ koo takk xala.
Waaw.
Bi xawlilaay waxooti, bu ma ko tombalee ci almu ramli gi, Yàlla daf ma koy wan.
Laa ilaha illallah.
Te problème bi mooy solution dafay am.
Seet gi maanaam du da lay gis rek bala noonu.
Góor goo gis mu néew kàttan te juddoo waalewu ko.
Waaw.
Jàppal ne benn ñaar moo ko ko def.
Waaw.
Benn muy fo bu bari.
Waaw.
Wa ilaa mu nekk koo xam ne dañ koo takk xala.
Waaw.
Wala mu nekk koo xam ne fa tabaarakallaahu rab moo ko ko def.
Oh.
Mais yooyu yum ci man di doon. Bi xawlilaay waxooti, bu ma ko tombalee ci almuram liggéey, Yàlla def ma koy wan.
Alhamdulilah.
Te muy feebar boo xam ne dafa wër àdduna bi. Li tax mooy lekk gi baaxul. Fo mi bari na, Lamine.
Waaw waaw.
Beneen bi tamit nit ñi soxor nañ ba xatta nañ a gis nit yor ngóoram ñi fexe ba tàqalikoog loolu. Beneen bi tamit rab bi nga xam ne fa tabaarakallaa yaa ngi nekk ak moom.
Waaw.
Mën na la koo def.
Mais lu mu ci man di doon, bu ma la tombalee ci almu ram liggéey, Yàlla daf ma koy xamal. Yenn saa démb rek.
Waaw.
Wallaay fii may waxee message sama ngi nii.
Ndeysaan.
Léegi da avant ñuy commencé, soxna si ma boole ak moom message na ma.
Waaw.
Message baa ngi nii, liiraguma ko.
Ndeysaan.
Kii bi ma ko seetalee dama ne ko ah yow de fii may wax ak yow, sa mbiram ngóoro moom dafa dem.
Allahu akbar.
Mu ne ma sëñ bi man de li ma dal mooy dama dajal. Mais sama rakk ci boppam moo la seetaan doy loola wóolu la, moo ma yónnee sa numéro pour ma woo la.
Waaw.
Mais li ma waxoon ci yow yépp Gis naa ko.
gis naa ko. Alhamdulillah.
Mooy lan? Mooy li ma wax ci seet. Amul kenn ku ma mas ta jëflante tam ta mu wax ma li nga ma wax nii. Kon loolu li koy wane si Lamine mooy.
Waaw.
Mooy mën a seet. Seet moom bu la ci kenn nax. Seet si Lamine mooy buntu ñaan.
Waaw.
Man ku bëgg ma ñaanal la ak bu ma la ñaanal. Nga toog di hésité, mën naa ñaanam mënumaa ñaan.
Waaw.
Mën naa seetam mënumaa seet.
Waaw.
Jox ma sa turu yaay nga déglu ma Lamine.
La ilaha illallah. Mais man dama ni seetu suuf gi mooy sama préférence, mais damaa gis ni bu ndox mi ngay gën a nekk à l'aise, ndax est-ce que du ndox mi da ngay tiim nit ki, wala da ngay tiim ay image, wala daa am lu ñu lay won ci ndox mi? Lan moo tax seetu ndox mi boo ko gisee rek ci ngay gën a nekk à l'aise?
Yëpp a efficace. Mais nag bi nga xam ne moom moo gën a efficace moom.
Mooy ban?
Mooy ramli bi.
La ilaha illallah.
Ramli moom moo gën a efficace, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Parce que Lamine, lii boo ci tombalee nit, bu dee ku tëju la.
Waaw.
Yàlla daf lay wan tëju tëjoom. Bu dee ndaw loo xam ne lu taxaw ci loxoom Kuy xëccoo sax, Yàlla boo ko tombalee fii, Yàlla daf lay wax xëccoo yi nan lay def ba jot si, bu dee lu gën ci moom la.
Mais kuy xëccoo nag? Wan la bunt bi.
Wan la bunt bi nga xam ne bu fay fëgg rek bi xam lay waxooti Yàlla ubbil ko ko.
Mais kon sëñ bi da ngaa bëgg wax ni seetu ndox mi li muy yéeme yéeme, ramli bee ko gën a yéeme.
Ramli bi moom ñëpp xam nañ ne mooy seet boo xam ne buntu par buntu par buntu la. Bu dee Lamine ku bëgg jabar.
Waaw.
Nga xoolal ko fii nga xamee jabar ji baax na ci moom wala bon na ci moom, gën na ci moom wala gënut ci moom. Lamine, fii nga xamee ne nit ki bu takkee jabar ay mbiram dina gën a yokk wala ay mbiram dina gën a wàññeeku. Lamine, fii ngay xamee jigéen ji taxaw mënta am jëkkër, lan moo ko téye? Bu dee rab la, Ramli bi dafay génne rab bi ko téye.
Waaw.
Bu dee cat la, daf koy génne. Bu dee tamit luñ ko def la, Dafay génne ci ramli bi.
Waaw. Ramli bi dina génne kuy yaakaar bi di tas.
Bu dee Lamine ndaw loo xam ne buntu boo fëgg wala buntu boo jub, buntu ba tëju. Ramli bi dafay génnee yow mii fa tabaarakallaahu lan mooy sa jafe-jafe ba loo fëgg mu tëju. Te problème bi mooy dafay génne sarax yoo xam ne boo koy def say mbir naat.
Mais ñaari seet yi, ban moo ciy génne bésu nit ki? Maanaam bis bi baax ci yow, couleur bi ngay sol.
Ramli daf koy génne Lamine. Ramli xatta fan wu jeex.
Allahu akbar, maa day taali.
Moo la barki de bi may seetal benn jigéen mu ne ah man de ki ma boole moom, ki ma boole yow daf ne ma bi nga ko seetalee, da nga ne kon sa wàllu fan wi nangam mbaa man doo ma wax loolu. Ma ne ko ah lu mu génne daal dinaa ko wax. Lépp loo xam ne seet bi génne na ko dinaa la ko wax.
Mais dina génne solution.
Waaw, day génne solution. Njot bakkan am na.
Waaw.
Nit ki da nga koy seetal yenn saa yi gis ne kii fanam wi jeex na. Mais Yàlla daf lay wan nan lay def ba fanam yokku. Loolu seet bi daf koy wan.
Allahu akbar.
Mais Lamine tamit seetu ndox bi tamit.
Yii.
Fa tabaarakallaa moom itam dafa leer nañ.
Mais boobu Mais seetu ndox mi internet yi dañuy laaj chaque jour ndax est-ce que amul ay jinne yu ci nekk di la wan image, parce que li ngay génne. Parce que seetu ndox mi lu ci bëri bëri moom ngay utiliser ci làmb yi te doo ñu looñ ci wax dañ ci teg suñu bët.
Lamine moom itam lu leer naññi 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 la ma ci Yàlla wan. Mooy lan? Mooy bu ma taflee sa tur, tafli sa turu yaay.
Waaw.
Lépp lu ma bëgg ci xam ci yow day mel ni image bu ñu ma tegal nii ci leket bi.
Waaw, moom kay noonu lay demee.
Te loolu du lenn lu dul xam-xam kese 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 la. Lamine.
Waaw.
Nga nekk foo man di nekk mënoo am dara.
Waaw.
Kanaa xamoo am na ñoo xam ne jugee nañ fii dem bitim réew, waruñu woon a dem Lamine. Wa ilaa buñ déggoonte woon a ma njëkk ñuy dem. Billaahi Billaahi duñ dem.
Defar leen.
Wala balaa ñuy dem danañ defaru. Bari na ñu nekk bitim réew mënuñ faa am dara. Li ko waral mooy dañoo xëy rek gàddu seeni bagage dem. Lamine, yoon dañ koy seet. Jabar dañ koy seet.
Ndeysaan.
Waruwaay dañ koy seet.
Waaw.
Place dañ koy seet. Bari na ku jënd oto bi ci misaal.
Waaw.
Oto ba avant muy am ci moom semaine benn mu def ci soog ñàkk ba kanam.
Waaw.
Wa ilaa ay jafe-jafe fekk ko si bañ tëj ko koso.
Allahu akbar.
Waaye yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne balaa nga ciy dugg xoolal ku la doy mu seetal la.
Te seetu ndox mi day génne yooyu.
Seetu ndox bi day génne loolu. Lamine, bëgg nga ma ñaanal la bu ma la ñaanal, seet loo ma toog déglu ma. Man daal sama adresse loolu la.
Jeex na.
Bëgg nga ma ñaanal la bu ma la ñaanal.
Waaw.
Seetloo ma, jox ma sa tur ak sa turu yaay. Seetloo ma, déglu ma. Bali linsaani ala nafsi bashira.
Allah.
Doomu aadama bu nekk moo gën a xam boppam.
Buntu ñaan nag du ma dugg soxla bu ma dut seet. Amul, déedéet.
Déedéet.
Amul benn doomu aadama buy ñëw wax ma soxla te du ma jaral ma toog seet ko, moo xam seetu ndox la, moo xam seetu suuf la, moo xam listixaara la.
Waaw.
Waaye du ma dugg lu ma seetut. Kuy yàkkamte ba mënuma laa seetal nga dem seeti keneen.
Li si xaaral bi nag mënu muy demee?
Moom day fanaan moom.
Yee, est-ce que du boobu gën a yéeme?
Boobu moom lu nit ñi bari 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 bari, kenn nit laa ciy jël par jour. Moo tax ma ne la semaine bi presque balaa semaine bay jeex, day bëri ñoo xam ne dañ naan ma: "Ah, man de seet laa bëgg." Ma ne la instant bii nag mënta doon léegi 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 léegi. Mais nag boo wootee tombe kenn nekku fi wala bëriwul ay commande, mën nañ la dugal seetal la.
Alhamdulilah.
Mais bu dee seetu ndox bi wala seetu suuf bi, mën naa di xëy di seetlu ma téeméeri ni loolu moom dérangé wu.
Alhamdulilah. Mais dafa am loo xamante ni da nga koo donn. Ndax Saalum Saalum ku ko wax xam ko gàncax, xam ko mala, xam ko dund ci àll. Waaye duma la bett bés ngay jàngale ci xam-xam yu doy waar yoo xamante ni chaque jour nit ki utiliser ko te xamul njariñ bi. Chaque jour nit ki romb ko te xamul njariñ bi. Bërki démboo Njaay ma wax la mbaam, nga ne ma bu sénégalais xamoon mbaam, kenn ku nekk dina jël mbaam. Njariñ li ci nekk rek jar na nga koy romb saa su ne de yeew ko, yeew ko sa kër. Lu tax loolu?
Lamine, mbaam kilifa yi nga xam ne ñi ngi nekk ci réew mi, ñiy borom tur.
Waaw. Waaw.
Amul benn kër kilifa booy dem fekkoo mu yeew mbaam ci këram.
Waaw.
Moo xam nga gis ko wa ilaa nga ñàkk koo gis.
Waaw.
Lamine, mbaam léppam njëriñ la. Tey dinaa ci maye nag ñett yoo xam ne képp ku ko xam wala képp ku déglu sama wax ji, bu la neexee nga partage ko ba àddina bi yëpp gis ko.
Ah, ci mbaam. Alhamdulilah.
Mais dinaa ci maye ñett yoo xam ne bu ma ko waxee, képp ku ko déglu jaratul ngay dem ci sëriñ bu dee loolu mooy sa soxla.
Waaw. Waaw.
Bi si njëkk mooy, Lamine,
Waaw.
nga am coow lu rëy, bëgg coow loolu fay.
Waaw.
Ñëwal fekk mbaam mu taxaw. Fa tabaarakallaahu, coow la nga wax ko ci noppi mbaam yi.
Nga dee ko ko.
Nga dee ko ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bi xaw li laay waxooti, boo ko dee coow la, coow la day mel ni luñ sotti ndox mu set.
Maanaam da ngay fekk.
Kenn dootut wax loola coow.
Da ngay ñëw fekk mbaam mu taxaw rek nga wax coow li ci nopp.
Nga coow li nga xam ne moom nga am bam jaaxal la.
Waaw.
Coow loola tafli wax ko ci nopp mbaam mi nga xool.
Tafli ko ci.
Tafli ko ci. Coow li moom booy tàqali ko mbaam mi mooy coow la, coow la tas na. Kenn dootu ko wax. Lamine, beneen bi.
Mooy fay coow gi may dégg.
Fay loolu moom may naa ko àdduna bi yëpp. Képp ku amati coow loola jaaxal.
Fay coow de dégg naa sëriñ yi ay millions lañ ciy laaj.
Sa Lamine, loolu jaratu kenn du ci joxe dërëm.
La ilaha illallah.
Képp ku am coow lu la jaaxal, damal fekk mbaam mu taxaw, ah, nga tafli coow li ci noppam li. Dem sa yoon.
Allahu akbar.
Booy wan mbaam mi ginnaaw coow la fay. Loolu may naa ko ñëpp. Beneen bi, Lamine, ndaw lu tëju.
Ah, bii de gars yi soxla nañ ko de.
Mooy ndaw lu tëju.
Waaw.
Moo xam na la rab tëj, na la cat tëj, na la liggéey tëj, na la sobe tëj, ñeenti façon tëjin yépp.
Waaw.
Bu dee daf laa dal yow ndaw li, fekkal mbaam mu taxaw. Nga raxas gémmiñ gi, xam nga gémmiñu mbaam am na foo xam ne dafa weex.
Waaw.
Jëlal loolu nga raxas ko, dékku ko. Boo raxasee loolu ba pare, tànki mbaam mi nga raxas ko moom itamit.
Benn bu nekk.
Benn bu ne nga raxas ko.
Waaw.
Lamine, ndox moomu ngay jël sangoo ko. Tëju bu lu mu yàgg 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 bi xaw li laay waxooti Yàlla dina ko booy sangoo loolu rek mu set ci yow.
Bu dee njabar la.
Bu dee njabar la.
Bu dee sobe la.
Bu dee sobe la.
Bu dee rab la.
Bu dee rab la. Ak lu mu man di doon ci xeetu tëju tëju yi. Bi xaw li laay waxooti boo ko sangoo Yàlla jeexal ko. Lamine, beneen bi, fekkal mbaam fu mu xalangu ba pare.
Mbaam mu bërëngu.
Mbaam mu bërëngu ba pare.
Waaw.
Yow mi tëju te mënoo am dara.
Waaw.
Aussi.
Waaw.
Loo yaakaar mu tas, loo fëgg mu tas.
Waaw.
Fekkal mbaam mu bërëngu nga tibb ca suusa.
Waaw.
Daf ci ndox sangoo ci. Bu la neexee nga tibb ci suusa, bu la neexee fa mu bërëngu yow itam nga ñëw bërëngu fa. Moom nag ñaar yooyu moom yaay suwaasiir.
Waaw waaw. May xalangu bay bëgg a dee kay. Moom kay xalangu laay def, na mu def laay def kay.
Lamine, Yàlla moo ne ñëw inna ankara la sawat la sawtil xameer.
La ilaha illallah.
Lamine.
Waaw.
Beneen bi nga xam ne moom duma ko maye mooy bëñu mbaam.
Bëñu mbaam.
Waaw. Loolu moom ci li muy dox mooy ci mbooloo ak ci bayre.
Si bëñu mbaam noo ko nu ko nit di amee? Marché bi de lépp la ñuy jaay.
Loolu moom dama ci liggéey bayre boo xam ne Ah, loolu moom secret la.
Bëñu mbaam bi noo koy def, sëñ bi? Code la.
Yi ma maye moom wax naa ko. Loolu moom ku am soxla yii moom jarul ngay ñëw ci mën nga taxaw defal ko sa bopp. Mais li nga xam ne dama ci liggéey ubbeeku bu ànd ak bayre.
Waaw.
Loolu ci bëñ mbaam laa koy liggéey.
Loolu nañ ci def code.
Waaw.
Mais dama jóge ci mbaam tourné fii, gis fi gàncax. Gàncax bëri na, mais gàncax yi benn laa ciy tudd muy pofton. Kilifa yi fonk nañ ko ni nga ko fonkee de.
Lamine.
Waaw.
Poftan dinaa ci maye ñaar.
Da nga koy maye moom tamit.
Moom itam dinaa ci maye ñaar. Li tax mooy man dama ne woon du ma maye secret.
Waaw.
Mais nag jamono dafa toll foo xam ne bëri na ñu bëgg a ñëw ci yow.
Yàlla xam na ko.
Yàlla xam na ne am nañ yéene. Mais amuñ doole buñ ñëwee ci yow. Te man sama ñaan yombul.
Aajo yee bari nag.
Lamine.
Waaw.
Ki nga xam ne dafa tëju moom itamit nañ ko utal ñetti foftan. Bu ko neexee mu ut ñetti poftan, bu ko neexee mu ut juróom-ñaari poftan.
Juróom-ñaar di lay wut.
Bu dee ndaw lu tëju la.
Waaw.
Na xool ku ko doy mu bindal ko si ñetti juróom-ñaari tabat yadaa, bu dee juróom-ñaar la. Mais tabat yadaa bu nekk dañ koy juutal.
Ci suuf la ñuy tàmbale.
Waaw, ci suuf la ñuy tàmbalee jëm kaw. Buñ ko bindalee juróom-ñaar, mu xooj ko moom itam sangoo ko. Bu dee rabo ko tëj.
Waaw.
Bu dee cato ko tëj.
Waaw.
Bu dee sobee ko tëj.
Waaw.
Lu mu man di doon ci xeeti tëju tëju yi, bu ko sangoo Yàlla raxas yaramam ba mu set wecc.
Alhamdulilah.
Beneen bi mooy bu dee ndaw li nga xam ne moom itam dafay un manta am.
mooy Pour ubbeeku.
Pour ubbeeku kese tax koo jóg. Moom itam nañ ko utal juróom-ñaari foftan wala ñetti foftan. Yaa ngi dégg, buñ ko utalee ba pare bindal ko si juróom-ñaari alam nasrax lakka sadrak ba mu jeex, ba saara ba jeex. Ñu bindal ko ko moom itam mu sangoo ko bi xawlilaay wa quwwati. Bu ko neexee saxoo ko juróom-ñaari fan, bu ko neexee sangoo ko ba benn fan.
Cangat bi.
Cangat bi. Mais loolu kuñ ko defal wala ku ko def, say mbir dana tijjeeku.
Est-ce que xam nga ni cangat bii la maam yi daan sangoo?
Waaw, ay
moom la maam yi daan soxe daan joxe itam.
Lamine, secret bi baatin dëgg du bari.
Déedéet.
Baatin dëgg du bari.
Duñ la jox ay jalifa yu bari, jox la ndomba yu ngand yooyu noonu.
Déedéet, déedéet, baatin dëgg lu secret buñ ne secret.
Waaw.
Lu ndaw lay doon. Loolu moom may naa ko Sénégal yëpp.
Alhamdulilah.
Waaw.
Mais sëñ bi, li nga yéemee ci wàllum këyit, dama ne woon damay dem ci actualité, mais wàllum këyit faw ma insister ci. Li tax ma ni dama ciy insister mooy da nga ciy xeetali ñu bari, te ñu bari ci vidéo yi la ñu seetaan mën cee xeetali ko. Am na ñu des nag ñoo xamante ni gisaguñ vidéo yi, ñëwaguñ, te tey la ñuy am occasion seetaan sa vidéo. Moo tax wàllum këyit faaw nga jimbali leen ci, sëñ bi.
Lamine, këyit moom la ma ca daan wax rek laay wax.
Waaw.
Mooy dugalal këyit mënta sotti. Ay ati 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 at.
Waaw.
Kayit yi nga dugal mënta sotti, moo xam nga nekk ci biir réew mi wala nga ne bitim réew ak foo man di nekk. Boo ne ma kar dama koy seet.
Waaw.
Lamine, am na ñoo xam ne ñi ngi leen di yónnee ay garab, waruñu leen a yónnee garab.
Ya.
Lu tax mooy jam ñaajo gii bëri na garab yoo xam ne fa la ñuy yàqoo. Ki ko bind mën na doon sëriñ dëgg.
Waaw.
Garab yam bind mën na baax dëgg.
Waaw.
Mais problème bi mooy garab dañ koy sécuriser njëkk muy génn réew mi.
Aaruñu ko.
Aaruñ ko. Garab boo ko aarut, boo ko yóbbee bu génnee réew mi day mel ni ndox moo jox nit ki. Du ko jëriñ dara. Man nag bu ma la xoolalee ba pare ba xam ne yow mii kat ko ku war a jot ay garab nga.
Waaw.
Dinaa def sama kéemtalaay kàttan liggéey la la war ceew, sécuriser ko, yónnee la ko.
Alhamdulilah.
Bu dee na dama la seetal xool na yow mii kat li gën a gaaw ci yow mooy turu Yàlla ismulaay lax sam.
Ma teel
Ma toog fii teel la kurus wirdool la ko. Kayit moom ñaari parti yooyu laa koy liggéeyee. Ginnaaw ba ma la seetalee wax la say sarax.
Waaw.
Fa tabaarakallaahu nga def ko. Bu dee kuñ war a yónnee garab la, loola man maa koy xam. Sama liggéey la. Man tag boo ne boo ma joxee sa tur, jox ma sa tur yaay rek.
Waaw.
Maa xam li gën ci yow.
Alhamdulilah. Damay dem ci actualité, waaye sëñ bi wàllum doom dama koy indi beneen yoon. Ndax wàllu am doom émission spéciale laa ciy def. Ndax loolu émission à part la. Jigéen ñi nga xam ne mënuñoo am doom, góor ñi nga xamante ni mënuñoo am doom itam wala mënuñoo am borom kër, émission à part, ndax xaar leen ko beneen émission fii ak 3 jours, 4 jours. Sëñ bi, actualité yi da nga ñoo waxoon Ousmane Sonko lundi baax na ci moom, ndax lundi làmmiñ bi dina ubbeeku, làmmiñ bi dina fa dina te émission li nga ñu waxoon ci émission bi passé ci Ousmane Sonko dañu ko gis démb bi mu demee Assemblée nationale. Ndax da ngaa déewanteeg moom bi muy dem?
Lamine, déyantuuma moom. Waaye nit ki da Yàlla daf koy xamal toujours.
Waaw.
Dafa am bis yoo xam ne ci nit ki bu si jógee rek, lépp lu mu wax loola day barke. Gisoo bi mu waxee ba pare àdduna bi yëpp ñu ngi jël wax ji di koy taf di koy commentaire, waaye li ma ciy wax man Lamine du bari.
Waaw.
Mooy dëgg la ñoom ñi ngi liggéey.
Ñoom
Li tax mooy dafa am fu ñu fekk réew mi.
Waaw.
Mais nag terewut ñi ngi liggéey, xam nañ askan wi leen jox réew mi, yaakaar gi ñu am ci ñoom.
Dëgg la ndeysaan.
Mais li may wax jëmale ko ci justice.
Waaw.
Mooy lan? Mooy képp kuñ jàpp ne jël na xaalisu réew mi.
Waaw.
Ngel la nañ naxanteeg moom Lamine. Lamine, xoqatal nit ki ba mu tiit ba bañ a génne la mu war a génne amul sens.
Waaw.
Nit ku yore ay milliards nga ñëw fekk ko këram toroxal ko. Yaa ngi dégg, yow yóbbu ko police tëj ko amul sens.
Waaw.
Li am sens mooy bu dee nit ki dafa jël xaalisu réew mi.
Waaw.
Naxantel ak moom Bam lam la lam joxe la lam yor mu génnee ko.
Waaw.
Moom itam dana xam koo xam ne ku jëloon ci xaalis réew mu mën la koo baaxee, nga topp kooku, moom itam lam jox lam yor mu génnee ko.
Waaw kay.
Mais feeg ñi ngi doxalee nii, xaalis bi nga xam ne wax nañ ne sàcc nañ ko du génn. Wala nañ bëgg mu génne du ko génne. Réew duñ ko yor ci ay nappante. Réew duñ ko yor ci ay xoqatante. Nit ka da ngay naxante. Am na ci ñoo xam ne ci doomu aadama yi kenn du leen toroxal.
Wallahi.
Moom ba mu nekkee ci digg jafe-jafe, toog naa fi wax ko waxati ko.
Waaw.
Mooy Yàlla bëggut kuy toroxal doomu aadama.
Mukk.
Lépp lu Yàlla bind, doomu aadama la ci gën a bëgg. Wala xadd karam naa bani aadama.
Waaw.
Lépp lu Yàlla bind ci àdduna bi, doomu aadama la ci gën a bëgg. Moo tax képp ku pare pour toroxal nit rek, Yàlla daf la koy wan. Wala doo ci am ndam. Kon nañ naxante.
Waaw.
Justice bi, kuñ xam ne kii jël na xaalisu réew mi, nañ naxante ak moom, Lamine.
Waaw.
Naxante ak moom ba lam yor mu génnee ko. Beneen bi dana xam ku yor ku sàccoon ay milliards.
Waaw.
Mu naxante ak ñi naxante ak moom ba mu génne ko.
Mais am na ñoo xamante ni sàccuñu, waaye ci seeni kàddu yi ñu yëkkati wala ci plateau yi lañ leen doon jàpp. Ku ci mel ni Abdou Nguer, ku ci mel ni Maire Mbodja. Naka nga gisee arrestation yooyu noonu? Ndax arrestation yi vague d'arrestation la, sur rawatina ci week-end bi ñu génn ak tey.
Waaw, xam nga nag, fa tabaarakallaahu, am na ci yoo xam ne moom bëgg a noppiloo nit la. Waaye réew Sénégal ñoom tey ci misaal rek, biñ fi nekkee, bi fi Macky Sall nekkee.
Waaw.
Lu nekk wax nañ ko, nañ waxante dëgg. Xolil xaqa walaw kaana murran. Macky Sall façon wax ju ñaaw ju nekk wax nañ ko ci nguuram.
Waaw.
Terewul daf ne woon patt di liggéey.
Ndeysaan.
Mais nag ku nit bu dee yow ku wax ci yow nga pare pour tëj ko wala pour attester ko, loolu dafay xaw a doy waar.
Day metti.
Waaw, réew moo xam ne réew lañ nekk, kenn ku ne am nga droit wax sa xalaat. Mais ne biir wax sa xalaat yi, wax ñi dañ koy woddu.
Waaw kay.
Parce que Jomaay kilifa la.
Waaw.
Parce que Yàlla du jox nguur lu tolli nguur. Yàlla du ko jox como.
Déedéet.
Ousmane Sonko kilifa la. Li tax mooy moo topp ci kaw Jomaay. Donte moom nit ñi xamuñoon Jomaay, moom lañ xam. Mais actuellement garaat bi Jomaay yor moo gën a kawe bu mu yor. Kon ñoom ñaar, képp kuy wax ci ñoom rek ak loo man di wax ci ñoom muy lu rafet ak mu ñaan, na nga ko woddu rafetal ko.
Waaw.
Parce que ay kilifa lañ.
Macha Allah. Ah, kon sëñ bi, lan ngay tàggoo sa soppe yi nga xamante ni yàqamti woon nañ la lool, di la wax ni itam sañse bi rafet na lool de.
Jërëjëf. Tàggatoo bi mooy maa ngi gërëm ñëpp, Lamine. Di leen gërëm fa tabaarakallaahu, yéen fii seen kër la, amu leen fi sens interdit.
Yàlla xam na ko.
Li tax mooy ni ma ko daan waxee rek.
Waaw.
Ku santut nit doo sant Yàlla. Teen Yàlla def leen bi ne nga doon ku dal.
Ndeysaan.
Te dañ ne dal nag moom ci ndox lañ ko séentoo, mais ci doomu aadama la gën a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Macha Allah, jikko yi ma gën a neex ci yow, dal bokk na ci.
Alhamdulilah kon.
Te man nag Yàlla daf ma dimbale. Dama bokk ci nit ñoo xam ne la Yàlla waxoon wa quulu linnaasi xusnan. Man lu ma xam ci nit ki muy lu rafet.
Waaw.
Ci bi muy dund. May jëflante ak moom laa ko mën a seede.
Alhamdulilah.
Waaye ñu bari nag.
Waaw.
Wax lu rafet ci ne da leen déranger. Li tax mooy ñàkk dañoo yorut xol bu set. Sëriñ bu bëgg a ñaan muy nangu. Nga bëgg a neexu sa, nga bëgg a nekk cheikhu asrar dëgg. Faaw sa xol set. Man nag samay mbokk yépp seedal nañ ma xol bu set.
Alhamdulilah.
Te bokk na ci samay ñaan Yàlla.
Waaw.
Heure bu ma téye sa kurus, dinaa ñaan Yàlla, Yàlla di gën a laabal sama xol.
Macha Allah.
Loolu moo tax soxla bu ñëw ci man faju.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon Lamine, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla gën leen a barkeel. Képp kuy seetaan émission bi, Yàlla defal ko jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Képp ku am soxla.
Waaw.
Wër fu nekk mënta faju.
Waaw.
Na la Yàlla dimbale booba soxla.
Waaw.
Ba nga woddu say kaddu. Ah, woddu say parole.
Waaw.
Déggante ak man nga xool.
Alhamdulilahi rabbil Loolu mooy mbir mi, waaye képp koo xamante ni itam wër nga fu ne amoo ku la fajal sa aajo, yegsil.
Jërëjëf.
Waaye boo mënta yegg si, ubbil émission bi, ñaan sa soxla, ndax borom lijaaba nga jàkkaar lool, borom may nga jàkkaar lool, waaye borom yanu nga jàkkaar lool. Yanu na la maam ya yanu woon, waaye fam ko yenni, bu ko yennee rek réew mi xam ni yenneeku na. Mbokk yi, jëm ju doy waar lañ jàkkaar lool, te balaa ñu koo xam ñu gën a dem ba ci kanam. Jaajëfal leen soppe yéen ñëpp, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.